Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow démbu. Maa ngi woon ak yow ci buntab yar, muy alxadaanatu, te mooy bu Yàlla dogalee jëkkër ak jabar di sëy ba sëy ba jeex, doom yooyu ñi am muy at ay tut tànk, kan moo leen war a yor? Waxoon naa la ko ci mazhabu Malik, yaay ja ñooy yore doom ya yu góor ña ba ñu mësoor, doom yu jigéen ña feek ba ñuy bañ a duggee ci néegab sëy, jébbal leen seen jëkkër ya. Waaye ànd ak loolu lépp, baay jaay dundal doom ya, mooy xotti yére ya, mooy jënd ordonnance ya, moo leen di faj. Bu fekkee Abu Hanifa la, doom yu góor ya jigéen ñaa leen di yore ba ci 7 at ñi war a dugg école, war a dem daara, baay ja door koo jël, daara ju ko neex mu dugal tey fay, wala école bu ko neex mu dugal ko tey toppatoo njàngam di ko saytu. Doom nag kenn waru koo xeeñ baayam. Yow yaay ji waroo ne maa koy yore, baay ji ñëw na dama koo bëgg gis, nga ne ko doo ko gis, bëgg ko koo xeeñ. Déedéet, ndax baay jooju moo la xilifoon, xilif doom ji, te baay jooju tamit santam lañ jox doom ji. Moo tax koo xeeñ doomam bu màggee ñibbi kër baayam te doo ci man dara. Kon nag nañ rafetal ànd gi doxoon démb, bu lii gaar si ñëw di ko yàq si. Loolu waxoon naa la ko démb. Waxoon naa la démb tamit ci wàllu ay niñ ci war a maandoo ci soxna yi. Ki Yàlla dogal mu yore ñaar wala mu yor ñett wala mu yor ñeent, na maandu ci seen diggante ca aya ya. Te soxna yi ñoom ñu ci bëri xàq yëpp mën naa manqué ñi muñ ko, waaye àqi aye moom bu manqué rek ñi wan la seen bopp. Moo taxoon daloon na jigéenu Siise Siise ga, dafa demoon ca tool ya, Yàlla dogal muy yéeg ci benn garab, daanu, tànk ya damm. Ñi yenu ko yóbbu ca kër ga, na nañ ko yóbbu ca jànkat ba ak docteur ba. Mu ne: "Yóbbu leen ma sama kër nijaay, yóbbu leen ma sama néeg nijaay, tey maay aye." Kon xam nga ne kooka dema dem ba daanu ci garab, sa tànk ya damm, ngay xëccoo ak aye. Kooka xam nga ne kon ku ko xeeñ ak aye musibaam. Te loolu nag moom góoru Siise Siise googu, jigéeni Siise Siise googu di Faatu Siise, mu daloon ko ci jëkkëram ju ñu tuddee Sàmba Siise. Fa ko wax rek, waaye waxaaleel na ko parce que jigéen ñu bari ak aye jaral na leen lu ne. Lu nekk mën naa manqué, mën nañoo feebar ñàkk faju muñ ko, mën nañoo rafle ñàkk yére muñ ko, dépasse ba mën naa manqué ñi muñ ko, waaye seen àqi aya yooya boo ko manqué lee rek ñi wan la seen bopp. Kon la ca lislaam rëdd, joxe ko ba mat sëkk. Joxe ga tamit mooy lislaam dala sant boo fa waree fanaan nga fanaan fa, waaye nag sartaalut ci yow nga joteeg moom. Mi ngi aajowoo sa kartan, mi ngi aajowoo ci sa sawarte, waaye daal fanaan nga moom manta ñàkk su fekkee yaay fekki. Su fekkee da ngaa am sa néega bopp ñu fekk si la tamit manta ñàkk, ndax loolu dana dalal aw fitam, dana tax tamit mu gën a féex. Ndax kat su Yàlla dogalee nga tëdd ci néeg, Gestu gis góor gu nekk sa gannaaw, dootoo amati benn tiitaange ca néeg booba ak kër googa nga xam ne nga fanaan. Waaye ala kulli haal nag, jotee ga moom lislaam du la ko imposé, mi nga aajowoo ci sa kartan ak ci sa man-man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dund na ba génn àdduna, mosta am néeg, waxuma la kër. Juróom-ñeenti soxna la amoon, kenn ku ne ak néegam. Ku aye rek mu fekk ko, jox ko ak xam. Dem na ba bi mu feebaree, dafa ne: "Dee leen may yenu, jàppalanteeg man, dimbale ma ba ma war a dem ci néeg kamay aye ji." Kon sax feebar du tere nga jox ko ko moom mooma. Yow tamit boo feebaree te mën a déplacé wu, du tere nga dem di joxe ji aye ga. Même bu yore woon reegal, terewut nga jox ko ak ayeem. Moo tax sharia du la sartal ne da ngaa war a ànd ak moom, déedéet. Yow daal jox ko tëdd fa, mbaa mu ñëw tëdd si, bu ko defee nga nekk ak wéttalam ca loola. Mu jigéen nag la soxna ya dëppoo ne ko: "May nañ la nga des fii ci kër Sayyidatuna Aïcha, mu néegam bi." Yàlla dogal fa la tëdd feebaram ba, mu tëdd ko 14 fan, mu tolloog li mu turam wa di Taaha, muy 14, ci la wuy ji boromam. Feebar baa ngi ko dugg àllarba ju mujj ci weeru diggi, moo tax ñu koy tuddee àllarbay kare. Su ko defee mu tëdd ko 2 fan ci weeru diggi, weer wa jeex, mu dem 12 fan ci weeru gàmmu, tombeek 12 fan ci bim juddu woon ci weeru gàmmu, tombeek bisab altine ci weeru gàmmu, tombeek bisab altine tamit ci weeru gàmmu wa, ca juddu ga, ca génn àdduna ga, lépp tombe. Moo tax maam Khalifa Ñas daan wax ne: "Mukkusu Taaha fi suqmihi ramsu Taaha, wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw." Mu ne sax ak yonantu bi ci feebaram ba daal, buñ la ko laajee nel muy limu turam wa rek, muy 14 fan di Taaha. Mu ne bis bim juddu lam tolloog ca weer wa, tolloo koog ca bis ba, moom la tolloog tamit ca weer wa ba muy génn àdduna ak ca bis ba. Altine 12 fan ci weeru gàmmu ci la juddu, altine 12 fan ci weeru gàmmu ci la wuy ji boromam. Kon loolu tamhiid la woon, wala bu la neexee nga tuddee ko tazyil ci balaaxa. Maa ko ci defoon di ko mottalee la jëmoon ci wàllu aaya ya, di ca insister na ca soxna ya taxawee nañ ko fonkee. Waaye tey nag suñ darsu bi moom mooy jirim, te waxoon naa la ko démb, muy kafaalatul yatim. Yatim moomu li muy tekki ci luxa muy baatab yutmu, mooy masdar ma. Yatim ismu faa'il la. Su ko defee nag yutmu boobu di jirim mooy wéet, mooy al infiraadu. Moo tax nga dégg yaaram yi di wax ne durratun yatimatun, wurus la wu wéet, amul dendandoor, ay faridatun fi nawiha. Da ngay dégg tamit ñu ne daarun yatimatun, kër la goo xam ne gu wéet la, kooka daal fa mu dëkk këram ga benn kër féetewut ko kanam, benn kër féetewut ko gannaaw. Ay laa yujaawiruha baytun min ay jihatin min jihatihal arba'i. Kon baatab yatim muy yut mu di masdar ma, loolu la, foofu la soqee ko. Boo ko jëlee nag, bokk na ci maanaam al ibtaau, mooy lay tekki ci luxa, mooy ak yéex. Ndax kat ku baayam génn àdduna, ab doxam dafa yéex, bu amut ku ko dimbale dana yéex lool ci mën a taxawal yiw. Su amul ku ko dimbale, njàngam dana yàqu. Su amul ku ko dimbale, yaram dana yàqu. Su amul ku ko teete, diineem dana yàqu. Su amul ku ko teete tamit, pour mu am xëy dana nekk lu jafe. Yéex googu mu yéex nag moo tax muy tekki al ibtaau luxatan. Waaye buy ci istilaax nag, muy istilaahu fuqaawu yi, jirim buñ ko waxee mooy koo xam ne baayam dafa génn àdduna te fekk mësooragul, moo xam xale la, moo xam mag la. Loolu mooy jirim ci fuqaawu yi su buy ci nit. Mais su fekkee nag ci mala la, mooy ku yaayam génn àdduna te fekk na feragul soow ci mala yi. Buy ci njanaaw yi, mooy ku yaayam ak baayam yépp bokk génn àdduna te amagul dunq yu muy mën a naawee. Kooku la ñuy tuddee jirim ci njanaaw, di tuddee kii jirim ci bàyyi ma yeeg mala yi, di tuddee jirim nag ci nit ki baayam génn àdduna te masooragul. Te xam nga ku mu ci ñett ñooñu ma tudd, wax dëgg Yàlla, lompañ na, aajo na ko ko dimbale, xaajo na ku ko tàpp, xaajo na ku ko yërëm, aajo na tamit ku ko suqali. Ndax ku mel nii ku ne da ngay soxla ku la dimbale. Kon jirim mooy ku baayam génn àdduna te mësooragul. Léeg-léeg tamit Alquran dana ko jël di ko appliquer ci koo xamee ne ni baayam génn àdduna mu mësoor ba pare, ñu continuer di ko tuddee jirim. Loolu da koy def nag ngir mu baalaxal ko, jublu ci ni ñu war a taxawee jirim ak ni ñu leen war a toppatoo ak toppatoo leen seen alal ak di moytandikuloo lépp luy lekk seen alal. Looloo tax nit dana dem ba mësoor sax, Alquran continuer di ko tuddee jirim. Moom nga dégg aaya ja ne: "Wa aatul yataama amwaalahum wala tabaddalul xabiisa bi tayyibi." Kooku ma ngi ca Suratu Nisaa yi, aaya ñaareel ba. Yataama jooja xam nga la wax, jirim yi, jox leen leen seen alal yi, bu leen wattee lu baax la ci lu bon. Waaye xam nga ne ab jirim buñ demee ba koy jox alalam kay, dafa fekk muy ku ñor, ku mësoor, xam ne bu jëndee duñ ko nax, bu jaayee duñ ko nax. Kon kay kii dootul jirim xanaa, ndax mësoor na. Mais Yàlla nga ko tuddee fii jirim ngir gën a ñaax ña méngoo jirim ya, ñi gën leen a fonk, gën leen a toppatoo, gën a bàyyi xel tamit ci seen alal yi. Kon kii mësoor na ba pare, terewul ñu ngi ko ko tuddee. Su ko defee nag, jirim moomu safaana baayo la. Buñ ne baayo mooy ku yaay ja génn àdduna mu nekk tuut tànk, mësooragul, kooka dafa baayo. Ñaari yépp nag moo dal Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Jirim la, baayo la. Jirim la, 2 weer la am ci biiru baayam, yaayam ju tedd ja, baayam génn àdduna, sonul ko gis sax. Baayam ba mu génn àdduna ku gàtt fan la, 25 at la yóbbu àllaaxira. Abdullahi mi jur Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, 25 at la am génn àdduna. Waaye ku jàmbaar la, ba muy génn àdduna, li fan way gàtt gàtt, bàyyi na fi kër. Li fan way gàtt gàtt, bàyyi na fi ñaari jéebéer. Benn ba góor la muy Suqraan, benn ba jigéen la muy Ummu Ayman mi daan Yonantu bi daan wax ne: "Ummu Ayman ummi baada ummi." La muy gàtt gàtt fan, bàyyi na fi gétt ci ay gàtt, bàyyi na fi juróomi gëlëm, bàyyi na fi jaasi. Lii Yonantu bee ko donnu ca moom. Kon 25 at la am, waaye loolu lépp ma limal la ci alal, bàyyi na ko fi door a wuyu ji boromam. Yonantu bi moom taaw la ci baayam, caat la ci baayam. Taaw la ci yaayam, caat la ci yaayam. Yaayam moom rekk la am, baayam tamit moom rekk la am. 25 at la am baayam ba muy wuyu ji boromam, fekk Yonantu baa ngi am 2 weer ci biiru yaayam. Yonantu bi juddu am 6 at rek, yaayam génn àdduna. Kon moom baayo la, waaye en même temps tamit moom Yonantu bi jirim la, boole na ñaar yëpp. Su ko defee kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Loolu la ko Yàlla defal. Jirim boobu nag, Yàlla mi ngi ñu cay dànkaafu, di ñu ko bàyyiloo xel ci aayaat yu bëri ci Alquran, bëgg ñi bàyyi xel alali jirim yeeg toppatoo leen. Ba Yàllaa ngi wax ne kenn ci yéen daal bu deewoon, ni muy bëggee ñi toppatoo ko njabootam, bu nit ki deexee bàyyee ko njabootam, na ko toppatooxee noona. Te amul kenn ku bëgg a dee bàyyi sa njaboot njàng may yàqu, bàyyi sa njaboot yar ba yàqu, bàyyi sa njaboot diina ja yàqu. Moo tax Alquran ne: "Wal yaxsha, wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim dhurriyatan diaafan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan." Loolu Yàlla nga koy wax, tabaarakallaahu, mu nekk ca Suratu Nisaa yi, aayaab 9 jëm ba ci aayaab 10. Yàlla fonk jirim a tax mu daan wax Yonantu bi ne ko: "Xawma kan, waaye yow bul gëdd ab jirim, ndax yow ci sa bopp jirim nga." Moo tax ku toppatoo jirim mi ngi mel ni yaa ngi toppatoo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko: "Fa amal yatima fala taqhar." Qahru nag lim ca namu fii mooy dóor. Ab jirim bul ko dóor. Waxuma la nga di ko gëdd, waxuma la nga di ko toroxal, waxuma la nga koy xatal, waxuma la nga koy xiifal, waxuma la nga koy doxadal ak yoo xamee ne nii war na ca. Ba tax na sax ki doon toroxal jirim, di ko yedd, di ko def lu bon, loola dafa bokk ci màndargaay weddi Yàlla, bokk ci màndargaay weddi bis penc. Moo daloon maanaam Abi Jahli nag jirimam ba. Moo tax Yàlla ne: "Araayta alladi yukadibu biddiin, fa dalika alladi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin." Mu ne ko: "Yow soloma ki nga xam ne dafay weddi bisa fay ba, kooku de mooy koo xam ne dafay bamax jirim, bu ko jegee rek mu gëdd ko, bamax ko, toroxal ko, Du ñaaxe mukk ci ñi lexal néew ju doole yi ñam, ndax dafa siis, du joxe ñam, du joxe lu ñam. Kooka moo doon Abi Jahlin. Kon yooyu yëpp Yàlla nga koy wax ngir bëgg ñi bàyyi xel jirim. Ma ngay wax tamit jirim ci ni ñu war a fonkee seen alal yi, ba wane ne képp koo xam ne nit dafa dee bàyyee la jirim ak alal, nga profitoo lekk alal ja, na la wóor ne safara rek ngay lekk ci sa biir, ndax loolu la lay jural ëllëg yawmal qiyaam. Moo tax mu ne: inna alladina yakuluuna amwaala yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sairan. Kooku ma nga ca suratu Baqara, suratu kon suratu Nisaa. Kon yooyu jar na bàyyi xel. Léegi nag aaya yooyu ba mu wàccee, saxaaba yi dañoo xatoon lool ci wàllu jirim yi, ne ku lekk alalu jirim yaa ngi lekk safara. Ñu commencé ber jirim ya ak seen xalal ya, ñoom tamit ber seen xalal ya, bañ koo jaxaseeti, nangootuñ maanaam mu jaxasoo, ngir dañ ciy ragal lekkaale ci xalali jirim ya, te su boobaa loola mën na la ñuy yóbbu safara. Yàlla ne déedéet nag, soo jaxasee sa alal ak alali jirim yi te jubluwoo ca ak jaxasoo, jubluwoo ca tamit defaroo ko, mais danga caa jublu pour defaree ko, defaral ko, kooka dara nekkul ci. Moo tax mu ne: wa yasalunaka anil yataama qul islaahun lahum xayrun wa in tuxaalituhum fa ixwaanukum wallahu ya'lamul mufsida minal muslihi walaw shaa Allahu la anatakum inna Allaha azizun hakim. Kooku ma nga ca suratu Baqara aaya 22. Kon nag ñi ne dañ laaj ci alali jirim yi, mu ne ah, man de li ma ci santaane mooy ngeen defaral leen rek, bañ leen a defaroo. Su ngeen boolee jaxase seen alal yi, seen mbokk lañ, nit ak mbokkam nag bokku jaxase alal di liggéey di séddoo bénéfice, dara nekkul ca. Yow boo xamee tànk te yow mënoo dem, wala moom mu xam tànk te mënta dem, nga boole sa mën a dem gi ak tànkam yooyu di xalal ja, liggéey ca, ngeen def xiraat, lu ca juddoo ngeen séddoo bénéfice ba, gannaaw bi nga teewalee yaxu alal ba ci sa jirim, dara nekkul ci. Nit ki dee na bàyyee la jirim, bàyyi fi 10 millions. Yonentu nee na bu ko fa bàyyi benn place ci banque bi, boo ko defee asaka lekk ko, ndax da nga ko génnee ren asaka, bu déwénee nga génnee asaka. Boo jëlee million bu ne nga war caa génnee 5000. Loolu boo ko ca toppee, daanaka 10 millions yi dafay jël xaalis. Loolu nag bu ko defee at mu jot nga koy jël, at mu jot nga koy jël, at mu jot nga koy jël, bu yàggee alal ja day jeex, ndax luy wàññeeku te yokkut ci jeex la jëm. Yow nag boo jëlee alal jógee def ko tànk, ubbi ca ay magasin, mbaa nga jënd ci ay oto, wala nga jënd ci ay terrain, di ca commerce muy gën di yokku, xat mu ne mën naa liggéey 3 millions wala 4. Su ko defee nag nga jël 10 millions bi ne mooy bopp alal ja, 3 millions ya ca juddu, yéen ñaar ngeen séddoo ko. Bu la neexee jël 1 million 500, moom mu jël 1 million 500, rawatina boo néewee doole. Boo amee doole nag nekk borom koom-koom, jëlal 3 millions yëpp dolli ko ko muy bénéfice am, nga génnee asaka ja jox ko néew ji doole yi. Waaye nag du waaye boo ko bàyyee benn place rek, asaka ñëw di ko lekk, bu yàggee tamit, bu yàggee dafay jeex, te loolu baaxut. Yàlla nag ne kon loola man Yàlla tamit xam naa ki yàq ak kii defar, ki xamee yéene yàq xam naa ko, ki amee yéene defar tamit xam naa ko. Kon kii defaroo jirim bi man xam naa ko, ki koy defaral xam naa ko. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Kon nag loolu lépp jar na bàyyi xel. Waaye tey bari dafi ñoo xam ne seen baay dee na, bàyyi leen alal, seen nijaay lekk ko. Ñii seen baay dee na, bàyyi leen alal, seen mag ya lekk ko. Ñii seen baay dee nañ, bàyyi leen alal, seen baay tëx ya lekk ko. Mënoo ca dara. Moo tax bu la Yàlla mayee nga ubbeeku tuuti ci wërsëg, teel la takkaay soxna de. Boo mënee takkal ñett ba ñeent te mu teel lool, li ko mooy kat boo fi demee ba dee, sa doom yi màgguguñ, sa alal ji nga fi bàyyi yëpp nit ñi lekk ko. Sa photo yi ñu wekkoon, ñeneen ñoo ñëw takk sa soxna yi ñuy wekki sa photo ya, dem sànni ji ko fële. Su ko defee wekki nag ñi nga xam ne liggéeyuñ xalal ja, mais dañoo ñëw fekk kër gi lépp baax, ñi jël sa doom yi di leen yónni, doo ci man dara. Sa xalal ji nga fi bàyyi woon ca étage yi, ñi séddoo ko, nga mujj perte. Moo tax teel a takk soxna, mag ñi ne kenn du ko def di ko réccu, ndax boo ko defee, bu la Yàlla dimbalee, bala ngaa génn àdduna, boo guddee fan lu mu tuuti tuuti rek, fekk sa doom ya màgg nañ. Xalal jooju nga bàyyi leen, ñi mën koo toppatoo seen bopp. Te ji jamono nit ñi talatuñ seeni doom, waxuma la doomi jàmbur, moo ci gën a bëri. Kon nag yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Yàllaa ngi dànkaafu kilifa yañ bàyyee jirim ya, ne bu ngeen yoreb jirim, dee leen ko nattu. Su ngeen demee ba yëg ne mësoor na, mat naa takk soxna, ngeen takkal ko soxna, bu leen ko seetaan. Bu matee, bu nekkee jigéen mata denc, denc leen ko, na ngeen ko xut ku ko denc, nañ ko may nawleem, nañ ko jox can ak kem.
Nañ teewal can nga, buñ ca bàyyi dara, buñ ca leb dara. Dañuy bañ mu ñaxtu ne bu sama baay doon dund, sama can gi kenn du ko leb, bu sama baay doon dund, kii ñi may ma duñ ma ko may. Kon nañ dem ba ne bëgg nañu diisu ca qaadi wala ilimaan ja. Su ko defee takkal leen ko soxna. Su ngeen yëgee ne tamit ñor na, bu jëndee duñ ko nax, bu jaayee duñ ko nax, yëkkatil xaalis ba nga jox ko ko, taxutal ko ay seede. Moom la Alquran ne: wabtalul yataama xatta ida balagu nikaaxa fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwaalahum wala taakuluha israfan wa bidaaran an yakbaru. Loolu tamit ma nga ca suratu Nisaa aayaab 6. Lii lépp Yàlla nga koy wax ci wàllu jirim, ne daal na ngeen nattu jirim yi. Suñu yëgee ne mat nañoo denc, nañ leen denc. Suñu yëgee ne mat nañ leen a denc, nañ leen denc. Suñ matee denc, nañ denc ji, nañ leen dencaloo. Su ngeen yëgee ci ñoom ak ñor, seen xalal ja na ngeen leen ko jox. Bu leen ko lekk ci yàq, bu leen ko yàq lekk ci profito di njëkkalante bala ñoo màgg. Su ko defee ngeen lekk ko, bu ñëwee nga ne ko sa baay bàyyi wut fi dara, mbaa lim fi bàyyi woon def naa ko ci sa njàng meeg loola, te loola duwut lu jaadu. Kon jirima ngoog, xalalam ja Yàlla da koo fonk ba buy wax ci Alquran, waxuma lekk waaye wax bu leen ko jege. Xalali jirim bu leen ko jege lu dul jege defaral ko, waaye bu leen ko jege jege defaroo ko. Wala taqrabu maalal yatiimi illa billati hiya ahsanu. Loolu la Alquran wax, kon nañ ci bàyyi xel. Te nag ñiy lekk alali jirim yi bëri na lool ci ji jamono. Da nga toll jamono joo xam ne koo dénk mu def ko moomeel ak boppam, koo lebal du la fay, moo ci gën a bëri. Koo lebal teraanga mu fay la lu bon, koo yaakaar hóolu ko mu xor la. Su ko defee nag loolu tey moo bëri ci ji jamono lool. Moo tax jamono ji ci àll ba ndeysaanam ku ci am tool doo nangu jox ko nit di ko ko abal 3 at. Boo ko dénkee àll ba tool bi, bu ko bàyyee 3 at rek nationalité ko, 3 at a ngi nii maa ko fi bay. Du ko defee ngeen dem xéeg ka wàcc, boo moytuwul nga am problème. Loolu lépp ñeme Yàlla rek ko tax. Nit ku ne li nga moom xam nga ko, liñ la jox xam nga ko. Waaye tey koo fi jox tool mu bay ko 3 at, 4, soo moytu borom tool ba ñàkk na ko. Loolu lépp ñeme Yàlla la. Te yonent bi ne waxuma la hectare, waxuma leen mètre, waxuma la, waaye lu toll ni sebre ku ko jalgat ci suufu jàmbur, bu yowmal qiyaama ñi caqal la juróom-ñaari suuf yëpp nga xenu ko. Wa man yaxlul yaati bi maa xalla yowmal qiyaama. Te loolu nag tey bëri na lool ba jéggi dayo. Su ko defee nag yow muy liggéey ci alalu jirim yi, bu Yàlla dogee sa loxo jot sa gannaaw, liggéey ci di ko ko yokkal, bu ca wut dara lu dul Yàlla. Bu sa loxo jotul sa gannaaw nag, yow yaay tànk yay dox, moom mooy jëmm ji la jox tànk yooy doxee. Séddoo leen ngeen def xiraat xat mu jot wala 6 weer yu ne ngeen réglé. Su ngeen réglé nga xool bénéfice ba ngeen séddoo ko. Bu la neexee ngeen séddoo ko ci digg bi, bu la neexee ngeen def ko ñaari ñetti xaaj, mu jël ñaar ya nga jël benn ba. Waaye boo sa loxo jotee sa gannaaw nag, bàyyee ko lépp. Moom la Alquran ne wa man kaana ganiyan falyastaafif. Istixfaaf nag mooy bàyyi alali jàmbur ji, an def iffatu al imtinaa amma la yaxilu fi'luhu, kooku mooy istifaafu. Moo tax mu ne wa man kaana ganiyan falyastaafif. Ñu ne ko bu ñàkkee nag, mu ne wa man kaana faqiran falyakul bil maaruf. Su fekkee da ngaa ñàkk na sa loxo jotul sa gannaaw, waaye boo cay lekk, lekkal luñ xam, teg ko ci ngor, teg ko ci diine, teg ko ci ragal Yàlla. Waaye nag di ca lekkee noo xam ne bu doon sa xalal ji doo bëgg keneen lekkee ko ca noona, loola bokkut ci maandu, loola tamit daganut, loolu lépp jar naa daw. Jirim mooma nag, tabaarakallaahu, gannaaw bi ma la indilee aayaat yooyu yëpp di tegtale jirim ak nañ koy war a toppatooyee, danaa la wax xadiis yi ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama, moom tamit ci wàllu jirim, ngir bàyyiloo xel nit ñi, ñi fonk jirim yi, bañ leen a toroxal, bañ a profitoo seen alal tamit di ko lekk ci lekkin woo xam ne jaaduwut, teguwul tamit ci ragal Yàlla. Yonent bi moom ci boppam jirim la woon. Kon kuy teral jirim rek yaa ngi teralaale yonent bi, nga yëg nga ñàkk a yëg. Ba moom dafa daan wax ne man de ak ki yar jirim di ko toppatoo ci lekk, ci naan, ci njàngam, ci fajoom, bu yowmal qiyaamee ñooy denn aljana comme ni sama ñaari baaraam yi niñ dendee. Yonent bi yëkkati baaraamab taaya ba ak bi dend ak moom gën a gudd.
Moo tax mu ne: "Ana wa kaafilul yatimi fil jannati hakaza, wa ashara bis sababati wal wusta wa farraja baynahuma." Buxaari yu moo indi hadis boobu ak Abu Daawuda. Wax na tamit ne kër yi li ñuy bëri bëri bëri, kër gi ci gënal Yàlla mooy kër goo xam ne ab jirim ma nga fa ñi koy teral. Kër yi, kër gi ci Yàlla gën a bañ mooy kër goo xam ne ab jirim ma nga fa ñi koy toroxal. Loolu la yonent bi wax, dafa ne: "Xayru baytin fil muslimin baytun fihi yatimun yuxsanu ilayhi, wa charru baytin fil muslimin baytun fihi yatimun yusaa'u ilayhi." Kon xam ngeen ne loolu doy na waar. Te jamono ji ñu ci bëri, boo leen joxee jirim, ñi nekk ak seen doom ya, dañuy jël seen doom ya teg ko ci kaw jirim bi. Danañ xottil seen doom ya, bàyyi jirim ba du am ku ko xottil. Suñu liggéeyee ba wàcci, seen doom ya ñëw laxasu leen. Doomi jàmbur gi nekk ab jirim, gàttandu fale wala gannaaw. Xam nga loolu lépp ñaaw na. Waaye da ngaa war a mag ñi biñ fiy nekk ci mbaax, wallahi bu nit mosaana dee bàyyi leen njabootam, da koy xemaleeg njabootam, bokk leen yar, bokk leen jàngal, bokk leen toppatoo, ba kooka day màgg foogoon ne kii mooy baayam. Mujj dañ ko wax ne ko kii du sa baay, mais moom sax boo ne ko du sa baay du ko gëm, ndax toppatoo gi mu koy toppatoo ak ni mu ko fonkee, mënu ma la ko wax. Moo tax ñoom seen kër ya naatoon, moo taxoon tamit ñoom tamit ñi barke. Lu nekk xamuñu woon dara, waaye jeexaluñu woon dara. Ñun nag seen safaan lañ, jeexaluñ dara, mais xamuñ dara. Lu ko waral, dëggu gi nekkoon ca mag ña ak seen mbaax ga ak seen jub ga moo nekkul ci ñun. Moo tax mag ñi, damay wax toujours ne ëppalewuñu lu ñuy def, ëppalewuñu lu ñuy jàng, lu ñuy jaamu Yàlla de, ëppuñu ay rakka, ëppuñu jàngam alquran, ëppuñu maanaam ay yoonu Makka, ëppuñu weer xoor. Waaye nag lañ ñu ëppee mooy xol bu baax te set, boole ko dëggu ak dogu ak ragal Yàlla ak sell ak sellal. Ci lañ mënee ñëpp, te lii ko la ci xas man, mënatoo koo dabati. Inna fil jasadi mudga, ida saluhat saluhal jasadu kulluhu, wa ida fasadat fasadal jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. Te gis nga yore jirim mu nekk sa kër sax, dafa taxaw taxawaayu garab goo xam ne feebar bi nekk ci yow yëpp, jirim booba mën na koo faj, boo ko yëgee, boo ko yëgut. Yonentoo mos a toog, benn waay ñëw ne ko: "Damaa yëg ci sama xol dafa wow, aw ma yërmande. Ñaareel bi daal, sama mbir dafa dëgër, lu ma yóotu mënu ma caa jot." Yonent bi ne ko: "Demal nga raay boppab jirim, yëkkati ci sa poos jox ko mu lekk ñam. Soo ko defee, Yàlla nooyal sa xol, du ca yem, mais loo yóotuti da nga ko jot." Ndax képp ku it fonk jirim di ko toppatoo, wallahi sa benn soxla du takk. Kon bari na kuy bëgg a tukki, fu ne muy dem di ñaan lu ji, fu ne mu dugg, bu gisoon ab jirim rek, raay bopp ba rek, yëkkati xalal jox ko ba xolam sedd rek, mbiram yomb. Bari na ko bëgg jëkkër, bu defoon noonu am ko. Bari na ko bëgg jabar, bu defoon noonu am ko. Bari na ko bëgg liggéey, bu defoon noonu am ko. Kon waa ji bi mu feebaree ñaari feebar, bii feebaru poos la, bii feebaru yaram la, mu ñëw ci yonent bi, yonent bi bindal ko benn ordonnance ne ko: "Sa feebaru yaram bii di xol, te mooy moteur ci jëmm, bu paanee lépp paan, li la mën a dépanner, demal nga raay boppam jirim. Sa soxla yi tak lépp jafe la, mënoo am dara, loo yaakaar mu tas, buntu boo jublu mu tëju. Li ko mën a saafara, demal nga raay boppam jirim, làmb sa poos jox ko." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax hadis boobu, Tabaraani moo ko solo, jëlee ko ci Abi Darda, ci hadis Abi Darda yi la. Abi Darda wax ne: qaala ata nabiya rajulun yashku qaswata qalbihi, qaala: atuhibbu an yalina qalbuka wa tudrik haajataka? Irhamil yatima wamsax ra'sahu wa at'imhu min ta'amika yalin qalbuka wa tudrik haajataka. Lii la ko yonent bi wax. Kon nag nga xam ne kon dëgg-dëgg lii secret bu rëy rëy la. Nañ ciy bàyyi xel. Jamono ji soxla yi bëri na lool. Koo ci gis mi ngi yenu soxla, boot soxla, bokk soxla, di biring ay soxla. Kenn xamul nu ñu xem. Foofu lañ toll tey. Moo taxoon benn waay ca Siin, biñ ko laajee nu seen soxla yi toll, mu seet ni population ba toll, mu ne ko noonu lañ xem ci soxla. Mais nañ Sénégalais yi luy seen soxla, Sénégalais yi boo dajeek, soo yeboo ne ko luy sa soxla, mu ne 14 millions soxla laa am. Ndax kenn ku ci nekk sa soxla yi toll nañu population Sénégal bi. Loolu la ñu Yàlla nattoo tey ci ji jamono ji. Su ko defee kon nag, jirima ngoog ak xalal ja, jirima ngoog ak toppatoo ga, jirima ngoog ak niñ ko war a fonkee. Tabaarakallaahu, bu demee nag ba nga xam ne yëg na ne ñor na, Tànnal boo koy jox alal, ñu ne wutal ñaari seede nga wax kon nga seede leen alal ji nga koy jox, la fi baayam bàyyi woon ak li ci des ak li nga ko ci fereek li ci xaju lépp. Ñenn ñene jërul seede, ndax yow mii xóor xóor gi nga xóor, dañoo jàpp ne ku ñu war a bàyyi jirim rek ku xóor nga war doon. Waaye jamono ji nag ñëpp xóoruñ, kon wutal ko seede daal, wutal ko ay argument yu leer naññi, loola moo ci gën a wér. Ñu ne bi nga koy jébbal xalal ja, Abu Hanifa dafa ne bàyyi ko ba mu xam 25 at. Mais bu yeneen masaahib bi ne bu xamul 25 at te nga yëg ci moom ak ñor tamit, man nga koo jébbal alal ja, dara nekkut ci loola, kon dana wér. Kon jirima ngoog. Am na lu ñuy tuddee tabanni, mooy doom joo xam ne yaa ko adopté ci sa bopp. Juróo ko, waaye da nga koo def ni sa doom. Juróo ko de, waaye boo ko jàppee ni sa doom ci njàng, sa doom ci faj ko, ci toppatoo ko, di ko fayal njàng, Yàlla fay la. Waaye nag amoo doom, ñi séddale doom mooy li xew léegi rek. Koo ca dem tey, ndeysaanam mag ñi dañoo baax. Da nga gis ndeysaan seen rakk mbaa seen mag sëy, Yàlla wërsëgalul ko doom, jël ki seen doom ya may ko ko. Loolu moo daloon Abu Talib. Dafa njabootoon te néew doole. Doomi baayam ya, mbokkam ya séddoo njabootam ga. Ci biir sédd gi la moo taxoon Seyduna Aliou sédd, yonent bi séddoo woon ko, Abbas tamit séddoo ca, kenn ku ne jël li nga jël, ndax moom dafa néew doole. Loolu tamit aada bu rafet la, ba tey mi ngi am ci suñu réew mii. Sa mag a ngi nii di sëy, amul doom, nga sédd ko sa doom. Kii sa mbokk la, Yàlla joxut ko bant, nga sédd ko sa bant bi. Moom tamit mu jàppee ko ni doomam di ko toppatoo. Kooka nag toppatoo ga nang ko def, fexe ba mu réussir. Waaye nag bul wane ne su ma dee na donn sama xalal, bul wane ne bu deexee naa ko donn. Kooka nag daganut. Waaye yow nag, jamono ji ngay dund ànd ak wér, lu la neex ci sa alal mën nga ko caa defal. Bu la neexee nga jël kër miite ko ci turam, bu la neexee nga jël sa oto miite ko ci turam. Waaye boo xasee feebar, ñetteelu xaaju alal ba nga moom, lu la ca neex def ko. Bu la neexee defal ko ci ñetteelu xaaju alal ba. Boo xasee dee nag, moomatoo ca lu dul loo dénkaane woon te ñu def ko ca ñetteelu xaaj ba, muy sulus ba, te fekk mu xaj sa. Bu ca xajut te mooy mbokk ya way doon nañu wéyal ko tamit mu wëy. Waaye nag daal dañ ma koo sédd, su ma dee danaa ko donn, su dee dana ma donn, kooka nag moom ëpp na, lislaam d'accord ci. Waaye loo ko toppatoo ci teral ko, ci fonk ko, Yàlla xeeb na ko. Ndax ku jël lu toll ni deretam may la ko, sédd la ko, te loolu bëri na lool. Nang ci gar sa bakkan bi, jàppee ko ni sa doom, fonk ko, taxawee ko. Loolu nag moo namoon ci arab yi bu njëkk, dañ daan jël doom sédd la ko, nga baayoo ko wala nga yaayoo ko, boo dee doon mu doon la, boo dee mu doon la, bu dee nga doon ko. Ba looloo taxoon yonent bi doomoon Saydu ibnu Harisata. Yàlla nag ñëw bëgg a màbbu loola, ba dañ daan wax ne Zaydu ibnu Muhammad doomi Muhammad la. Yàlla bëgg a màbbu loola, bàyyi ba Saydu am soxna te yonentoo ko may soxna si, muy Saynabu bintu Jaxsin, di doomi bàjjanam. Sëy ba mënta wér, mënta wëy, ndax kii ab doxandéem la, kii Quraysiyatu la. Muy sëy askanam ak darajaam nag mënuñoo ànd. Heure bu ne bu ñëwee wax ko yonent bi di kalaame rek, yonent bi ne ko: "Amsik alayka zawjaka, demal nga téye sa soxna ci." Fekk Yàlla xamal na ko ne ko kii nga maye, sëy bi du wér de, dana tas de, te bu yedda gi jeexee yow laa koy may de, te su boobaa nit ñi dañ yàq sa der bi de, te ñu ci bëri dañ dem safara ñu yàq sa der bi. Yonentu bëggul kenn demee safara ci moom nag, moo taxoon nag mu doon nëbbu loolu. Yàlla ne ko: "Wa taxsha naasa wallahu ahaqu an taxshaahu." May na ko ko nag, Saydun fase na ko, jàpp na yedda. Jibril ñëw ne ko: "Maa ngi lay ndokkeel, ca takk ga laa bàyyee ko, may nañ la Saynabu bintu Jaxsin." Ba daana bàkkoo na: "Yéen ñii ñëpp ci suuf lañ leen maye, man ci kaw asamaan lañ ma mayee." Daana ko bàkkoo ci kaw soxnaa yonantu bi. Ko bu ko defee nag, waa Qurayshi yaag mushrikuuna yaag yahudi yaag di yàq deru yonantu bi, wala kii ngeen di wax ne yonantu la, takk na jabari doomam, nangam ak nangam, wax ca wax ju bon. Yàlla ne déedéet nag, wa ma jaala adiyaakum abnaakum dalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam taalamu abaahum fa ixwanukum fi ddiini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bi walakin ma taammadat qulubukum wa kaana allahu gafuran rahima. Loolu la Yàlla wax, ma nga ca suratul Ahzaab, aayaab 4 ba ca aayaab juróomeel ba. Kon ki nga jël muy sa doomi jiitle sax, yaru ci kër gi, ngay bàyyi jiitleem sax doxoo baayam. Boo xamoon jabar fase ko, bu la neexee takk ko, waaye nag sa doom ji nga jur ci sa ndigg mënoo takk doomam, mënoo takk jabaram. Kon Kon nga xam ne kon kee joteewu leen dara. Loolu nag la Yàlla doon bëgg a màbbu. Ud'uuhum li aabaa'ihim la Yàlla wax. Lañ cay déggee kon doom ci gannaaw baayam rek la xaj. Nañ askanee doom yi ci seen baay yi, bañ a askanee doom yi ci seen yaay yi, bañ a askanee doom yi ci seen jëkkër yi. Jamono ji nag topp ndoor tubaab yi, booy sëyi sànni sa santu baay wa di askane ko santu jëkkër wa, du diine, lislaam xamu ko. Ud'uuhum li aabaa'ihim la Alquran wax. Nga nekk fa ne maay madame Cissé. Waaw, madame Cissé moom nga doonoon, bu Cissé moom nekkatul fi, koy dekkati madame am. Bu la Yàlla nattoo nga xam na topp sëy, nekkoon nga madame Diop, nekk madame Ndiaye, nekk madame Cissé. Waaw, ñetti sant moom bëgg koo gàdduy doxandoor ak moom da nga diis di. Su boobaa kon nag xenul sant wi nga xam ne du soppeeku mukk, muy sa baay. Moo tax Alquran ne ud'uuhum li aabaa'ihim. Kon Alquran lim ñu sant, ku ko bàyyi rek am problème. Kon yooyu yëpp ay aada la yu ñu royee ca tubaab ya. Kon am jëkkër du tax nga bàyyi fi sa sant wi, man ngaa huyoo santam nag ngir teralee ko ko, waaye bu mu tax nag ñi lay jël santam di la ko jox, dindi fa santu baay wa, loolu tamit lislaam xamu ko. Suñu aada la te du lu lislaam xam. Moo tax mu ne ud'uuhum li aabaa'ihim. Te léeg-léeg nit ki Yàlla na natt ko mu am ay sëy yu bëri. Dogalab Yàlla la, yor kii mu génn àdduna, nga yoraat keneen mu génn àdduna, mbaa nga yore kii mu fase la, kële fase la. Boo amee juróomi sëy, kenn ku ne nga bëgg jël aw santam, wala nga am ñeenti sëy ñu génn àdduna, kenn ku ne nga bëgg a gàddu santam, boole ko sa sant baay wi, da nga diis de. Koo jege boo moytuwul da nga ko diisal. Kon yooyu yëpp dañ koo miin, waaye du wut lislaam. Kon boo bëggee noppalu daal, del tënkuwu ci lislaam ak xatteem ba, boo ko defee doo am problème. Gis nga Seydou mii nit ku ñuul la woon, nit ku ñuul masta xeebu. Alquran ba Alquran jeex, sahaba yonentu beeg li ñuy bëri lépp, ñu naan 124 000 di adadul anbiyaa yi wal mursalina yi, benn sahabi yu dong la ci Alquran tudd te nit ku ñuul la, mooy Seydou. Kenn nit ku ñuul moo am darajaam yi takk soxna, fase ko di nit ku ñuul, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw takk soxna soo sa gannaaw nit ku ñuul ki, muy falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha. Aboubacar li muy baax baax turam ñëw ci Alquran, Seyduna Omar turam ñëw ci Alquran. Kon nit ku ñuul mosta xeebu. Ñi gën a marqué histoire boo leen seet, nit ñu ñuul ña nga ca. Adama nit ku ñuul la woon. Cheikh Anta Diop, yal na Yàlla yokk leeram, borom xam-xam la, loolu la wax. Naka noonu tamit boo jëlee tey Luqmaanul Hakim, nit ku ñuul la woon. Nga jël Bilaalul Habashi mi daan noddal yonantu bi, nit ku ñuul la woon. Yonantu Yàlla Muhammad mi maamam nit ku ñuul la, muy Hajara. Hajara mi nga xam ne moo yaayu Ismaila, yonantu Yàlla Ibrahima dañ ko denc, nit ku ñuul la. Kon nit ku ñuul mostaqeebu. Xaadimu Rasul daana ko wax: wa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Wallahi der bu ñuul taxut a xeebu, der bu ñuul taxut a dese. Kon nag nañ fonk suñ bopp. Nit ku nekk bu la kenn fonk tamit, da ngaa war a fonk sa bopp. Waaye nit ñi xeeb la nga xeeb sa bopp, loolu tamit baaxut. Nit ko am fu la du ko def. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nit ku ñuul a ngoog, Yàlla tagg na ko di Zaydu ba Alquran ne falamma qada Zaydun minha wataran zawajnakaha. Kon yooyu yëpp am na ci solo. Xeebuhuñ Yàlla, xeebut ñu, yonentu bi xeebut ñu, ndax yonentu bi kat ki ko gënoon a jege mooy nit ku ñuul, ndax moo doon ilimaan ji, te ilimaan ju ne noddukat baak liqaamkat baa ko gën a jege. Bilaal moo daan noddu, moo daan liqaam. Yonentu biñ ko suulee, ka mujj ca bàmmeel ba di ko raatale sotti ndox ma, maam Xalifa ne nit ku ñuul la woon, muy Bilaal, fekk nit ñëpp ñibbi nañ, moom kenn mu des fa. Loolu kon li muy tekki mooy diina ji dana dëgëree ci nit ñu ñuul ñi, diina ji dana yëkkatikoo ci nit ñu ñuul ñi, diina ji dana tasaaroo ci nit ñu ñuul ñi, diina ji nit ñu ñuul ñi kenn du leen ci man. Moo tax nit ñu ñuul ñi di suñ mag ñu baax ñi, ku leen sut tànk ñu sut la aliwa, mën ngaa dem fuñ demut, waaye boo ñëwee ñi wax la fa loo xamut. Kon nag buñ xeeb suñ bopp, Yàlla xeebut ñu, yonentu bi xeebut ñu, diine xeebut ñu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal na Yàlla defal ñu naataange, yal na Yàlla defal ñu barke ak ubbeeku. Xam naa ci kàttanal Yàlla, boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma dugg ak yow nag ci lan mooy tax nit ki mën a saxal askan, subootul nasab. Lan mooy tax ñi mën a jël doom di ko askane ca baayam? Dafa am ñeenti argument yoo xam ne benn bu ca manqué, nit ki duñ ko askanee baayam. Bu ko baayam askanee boppam tamit, islam du ko ko askanee. Ñeenti argument yooya, bu neexee Yàlla ak yonantu bi, suba mooy nekk suñu boppu darsu. Su ma ca bàyyee ko, dinaa wax ak yow pen yi nga xam ne lislaam da koo teg ci ku jalgati, ñi teg ko ci sa kaw. Ku rey nañ la rey, Ku sàcc nañ dagg sa loxo, ku xaste nañ la caw 80 yar, ku mandi naan sàngara, mandi nga mandi woo, nañ la caw 80 yar. Ndax lislaam dafa ñëw ngir wattul ñu juróom benn yëf. Dafa ñëw ngir wattul ñu suñ der yi, wattul ñu suñ xalal yi, wattul ñu suñ bakkan yi, wattul ñu suñ askan yi, wattul ñu suñ xel yi. Ku la wattul juróom yi, boo xamee jom war koo wattu. Moo tax kooku mooy maqaasidul xamsa, ñenn ñene mooy maqaasidu sitta. Su ko defee kon nag loolu suba lay doon ci waxtu wi incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.